Jërë ngeen jëf mbokk yi ci seetaan bi nga xam ne seetaan ngeen ko vidéo bi di kuréel Hizbut Tarqiyyah, njàng mu am solo lool, di xasida gi nga xam ne si ne mooy xasida kuréel gi jàng ko ci njàng mu am solo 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 lool sax. Ñu leen ci ñaanal jàmm bu baax a baax ci seetaan bi ngeen ko seetaan, waaye di ñaan saa su ne rek comme ni leen koy ñaanee ngeen di abonné ci sunu chaîne bi di Touba Xassida TV. Touba Xassida TV chaîne la boo xam ne si ne ni mu leen ko doon waxee chaque jour rek, ñuy fas yéene di dugal li nga xam ne si ne moo di njàngum xasida kuréel yi incha allah. Mbokk yi jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seetaan bi ngeen seetaan vidéo bi. Ñu ngi leen ci ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkkuwaat ci yéen bu wér a wér a wér a wér. Di wax ne njàng mi am na solo lool. Kuréel Hizbut Tarqiyyah li ñu jàng moo neex, li ñu jàng moo rëy. Ki nga xam ne si ne moo di Ablaye Diop nag, wax dëgg Yàlla taxaw na taxawaay jëwriñ dëgg ci biir kuréel gi, ndax kuréel gi fi daaj rek macha allah macha allah ngay wax, ndax ñoom ñëpp dañoo wane seen bopp bu baax a baax a baax ci njàng mi. Li nga xam ne moo di njàngum xasida mi dafa nekk njàng mu am solo sus kuréel yi nga xam ne si ne ñooy toog kuréel yépp ci résidence bi nga xam ne si ne moo di résidence Cheikhul Khadim, kuréel yi di fa teew ñëw di fa jàng njàng mu am solo. Ñu koy commencé ginnaaw tisbaar rek, mën naa la ci lañ koy commencé ba dog di jot ci teewaay Serigne Mountakha, nga xam ne si ne maanaam dañ ko jox seen yitte, jàngkat yi dañoo jox yitte xasida yi bu baax a baax, jox yitte li nga xam ne si ne moo di weeru Ramadan bi, ndax Ramadan bi tous les journées yëpp ci weer Ramadan bi dañuy ñëw jàng, kuréel gu jàng ba jeexal sa morom ñëw toog jàng. Kon loolu rek day na doole sant Yàlla, ndax xasida yi ñu ngi koy dundal bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi saa su ne ñu ngi leen di ñaan rek ngeen di woy di abonné sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, di like tey partage, ndax dafa am solo ci vidéo yi bu baax a baax a baax. Li tax nag ñu leen di toppal li nga xam ne si di moo di Ramadan bi, donte vidéo yi ni muy duggee sori na lool lool, moom ñu ngi koy jéggulu, xëy na ci manqué matériel bi la ak manqué temps bi nga xam ne si ne waroon nañ ko am ngir di leen ko dugal chaque jour, ñu dugalal leen vidéo bi immédiatement ngoon gi muy amee ñu dugalal leen ko. Waaye nag loolu li ñu koy gën a mën a may, li ñu koy gën a jàppandil mooy ngeen di abonné tey partage di ko like, ndax loolu dina tax ñu gën a mën a am moyen ba direct yi sax ngeen koy mën a seetaan ci ñun incha allah. Kon donc ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku tamit ngeen ñaanal ñu yéeneen bu baax a baax a baax, ndax ñaan dafa am solo, rawatina ñaanu xasida. Waaw, ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ñu ci xasida yi bu baax a baax a baax, di siyaara mbokk yi yëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ko sàkkuwaat ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, di leen wax dig daje rek ba beneen vidéo bi ñëw incha allahu rabbi. Jërë ngeen.